Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, ginnaaw bu mu tàmbalee liggéey yu rëy ci jumaa ji ak li ko wër, defaat na jéego bu am solo te ràññiku ci naal yu mag yi mu naal Sëriñ Touba ci dëkk bi. Bisub àllarba 18 ci Zulhijja, dëppook 17 décembre 2008, amaloon na tegu xeer ci ay tali yu jëm ci pénc yu mag ci dëkk bi, te loolu mu tàmbalee ko ci péncum Guy Mbind, Daaru Xuddoos, Daaru Minam ak péncum Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Bi 11 tegale 30 minute ci la sëriñ bi jóge ci kër Sëriñ Fàllu, ànd ak délégation bu takku ci kilifa yi ak ci njabootu Sëriñ Touba. Mboolem fu mu fi dem nag, kilifa yi nekk ci pénc ma ñoo ko teeru, ànd ak moom liggéey bi, wone seen mbégte te ñaanal ko mu àggale ko jàmm ba naalaat yeneen. Ginnaaw tegu xeer yooyu, amoon na waxtaan wu yaatu wu amoon ci kër Serigne Touba gi. Foofee Serigne Moustapha Diatara mi doon modérateur bi moo ubbi, leeral ni nga xamante ni noonu la waxtaan wi war a tëddee ak li nga xam ni moo ko tax a jóg. Ki fa jëkk a jël kàddu mooy Serigne Mountakha Mbacké ibnu Serigne Bassirou, di jëwriñ ji nga xam ne moom la Serigne Mouhamadou Lamine Bara jiital ci liggéey bi.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ma ko waxee woon fale rek, man awma lu may wax. Li may wax moom laa koy waxal, ci moom la jëm. Moom fekk na mbiram dama ko gis ci, dama ko xool ci ñetti anam. Sama yaakaar gën a dolli ko ci moom, ma gën a am yaqin ci moom. Loolu moo di dëgg la, sëriñ bi, lislaam ay léppam. Tey ma gis ci moom ay màndarga yoo xam ne ci wàllu lislaam dafa dal xel bu baax a baax a baax. Ndax dama wax ne lislaam, yaar yi ko ŋànk muy aj Makka, ñi xam xam nañ la ca aj Makka, mu ak julli ajjuma, ñi xam xam nañ li ci julli ajjuma. Kon ñaar yooyu mooy ŋànk ko lislaam. Te ku ko xam moom mii, gis nga ci moom mu àggale yooyu foo xam ne wax dëgg Yàlla, bu amul ndam ci lislaam, li ma ko waxoon fee dana jafe, waaye defe naa bu amul ndam ci lislaam kenn du ko am. Yooyu li ci dolliku mooy cofeel gi nga xam ne am na ko ci Cheikh Mouhamadul Fadil. Cheikh Mouhamadul Fadil di nitu Yàlla, mu àgg ci moom foo xam ne jeex tàkk ci moom foo xam ne bu fekkoon ne du woon waajuram itam, fu mu mën a nekk ak ku mën a doon, borom mën naa faj aajoom ci moom, muy aajoy tey, muy aajoy ëllëg, muy aajoy biir, muy aajoy bitti. Loolu laa gis ci jëmmam. Ginnaaw bi ma xoolee Sëriñ Tuubaa ci boppam, ci moom ci boppam, ginnaaw bi ma xoolee Sëriñ Tuubaa ci moom ba noppi, loolu laa dolliku, dolliwaat, dolliku ko ci moom, muy seere soosu. Loolu mooy dëgg ci man. Kon dama ko wax ne ko kañ la ak jëfal la ak sant la ak ñaanal la, loolu rek maam la am ci moom lu may wax, amul leneen lu may wax. Man mënumaa wax, gën lu ma itam, waaye li ma ñoroon ci li ma war a wax it waxoon naa ko ba noppi. Yaakaar naa ku ne dégg, ku ne xam na, ku ne xam na la ma wax, ku ne dégg na la ma waxoon. Loolu nag kon doy na sëkk. Lii nag moom mënuñu ko ci ñàkk a dolli, Loolu moo nekk ci man. Aw ma yeneen wax yu may wax ak yu may waxati. Loolu rek la. Jërë ngeen jëf. Fas yéene rek, non, bu ñu noonu rek ñu fedd suñu laxasaay, ànd ak moom, fas yéene ko liggéeyal seen liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii ñu ko yàlla. Loolu rek la, loolu rek, foofu rek la nekk.
Bi mu àggalee, Sëriñ Cheikh Bassirou Mbacke ibnu Sëriñ Abdou Khadr, te ñu koy taxawuloo liggéey bi, mu doonoon porte-parole bi, moom itam jottali na ci turu Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacke kàddu yi nga xam ne moo jëm ci bokk yi ak bokk taalibe yépp.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, mudabbir al umuuri wal xalaa'iqi ajmain. Wa huwa alqaa'ilu fi muhkami tanzilihi: Allahu a'lamu xaytu yaj'alu risalatihi. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin abdillahi wa rasulihi al akram almarwi anhu qawluhu: wa man maata wa laysa fi unuqihi bay'a maata miitatan jaahiliya. Wa ala alihi ahli sidqi wal wafa wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmil jazaa. Wa radiyallahu ta'ala an shaykhina Ahmad al Xadim, faxri diin wal watan, allazi jaddada lil ummati millataha wa a'aada lil millati xurmataha. Radiyallahu ta'ala anhu ridan yashmalu al aala wal ashaab, ma baqiya thaqalaan wa ta'aaqaba al jadidaan. Wa ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki réew mi, yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe murid yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci xew-xew yi nu génn. Di yëkkati sama kàddu nag ci ndigalal Sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbàkke Fadil, al xalifatul aam li tariixatil muridiya, ak ci ndigalul ki nga xam ne moom sës ci moom, di jëwriñam, di léppam, nga xam ne wax na ne mboolem lu muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy cay jëwriñam ci yoon wi ci lépp, muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Daanaka kon lim ci ndigalam laay waxaat, waaye kàddu yi daanaka doonutoon loo xam ne war naa fee wax, ndax damaa toog ci sama kanam kilifa. Mi ngi feggoo it ak rakkam Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke, premier xalifa Xaadimu Rasul, ak rakkam Sëriñ Mouhamadul Fadil Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, ak Sëriñ Mouhamadul Bachir Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil, ak Sëriñ Bachir Mbàkke Abdul Qudus, ak mboolem mbokk yi fi teew yépp. Kon nag sëriñ bi waxoon na ne bala ñoo dugg ci waxtaan ñu fàttaliku sunu kilifa gu tedd ga di Sëriñ Saliou Mbàkke, ñaan sunu borom doole ay leeram te taas ñu ci barkeem, ndax naga ni daaw daaw rek ci la Yàlla dogal mu jóge fi, nga xam ne bis bii tey ci la am at ci kaw suuf. Kon nag ñuy ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem, te li mu liggéey Sëriñ Tuubaa itam Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay te tasaare ko ci réew mépp ak àdduna sépp. Sëriñ bi nag nee na ginnaaw bu mu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa, mi ngi nuyu ñëpp te di leen sant te di leen gërëm te di leen masawoo coono ci seen taxawaay yu rafet ak seenu jàppale gu mat gi ngeen feeñal ci moom, ginnaaw bu sunu borom dogalee ci moom li mu dogal, te mooy teg ko ci kanamu njabootu Sëriñ Tuubaa gi, mu tooge jataay boo xam ne ay waajuram ñoo ko doon tooge, ba ci Sëriñ Saalihu Mbàkke miinu làq bu yàggut. Nuy ñaan sunu borom doole ay leeram te taas ñu ci barkeem. Te ñu ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa da leen a tànnal boppam, aar leen, ba tax na wuutu leen jafe na lool, dana diis lool. Waaye nag mu fas ko yéenee tegoo, ndax xam na ne dogalu suñu borom la te bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa la. Te Sëriñ Tuubaa kat waxoon na ci njaarim ne ci njaarim la ma sama borom wane li nar a xew sama ginnaaw ba ma fàggu lépp. Kon nag noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké Fadilou, Yàlla na nekk xalifa xayri li xayri salafin. Ñaanal li ma bëgg waxtaane yéen nag ci yett ngir rek li la, moo di li di bëggam ak fi mu jëm ak li mu fas yéene liggéeyal sëriñ ci dëkk bi. Li di bëggam moo di fas na yéene ak yëngoom akub dalam, fas na ko yéene jëme lépp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci wàll yépp, muy bokk yi ak taalibe yi ak dëkk bi. Ndax dafa wax ne dafa seq ak yéen loo xam ne mënees koo séddoo, muy mbirum sëriñ bi. Ay nit nag bu ñu seqee loo xam ne mënuñu koo séddoo, dañuy rafetal bokk ga. Loolu nag mooy ndoone li fi sëriñ bi bàyyi. Li tax mu wax na nag ñoo ko seq moo di Serigne Touba dafa donn dereti Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak pas-pasam. Moo tax mu wax ne yu sayiru nii kal aali wa sahbi sarmadan wali xaada sirran xaaba an xayrihi al muhyi. Yàlla sama borom def na ma mu mujj mel ne bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu bokk moom deret, def ma ne ay saxaabaam yi doon ànd ak moom te bokk ak moom pas-pas. Ñaari cër yooyu nag, bu ci ne Serigne Touba leeral na bu ci ne ba mu waxee ne wala li man bi ixtisaasin qad xawu sarafan li annahum lil wara shahaadatun axyaaru. Ñooñu ñoo di bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla sunu borom moo leen tànn, jagle leen boobu cër, te mooy def na ñu di ay sang ci mbindeef yi, ëpp leen dayo, gën leen a yaatu, gën leen yaatu am mbir ba far xajoo leen. Fii ci mbirum Serigne Touba nag, ñoo di ay doom. Moo tax Serigne Touba da leen a aar, tànnal leen, tànn leen, aaral leen boppam. Wa sahbihi al-ghurri man aqranahum sabaxu id baxduhum haajaru wa baxdu ansaaru. Ñooñu ñooy saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñenn ñi dañoo gàddaay, bàyyi cosaan ak aada ci fekk si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci pas-pasam. Ñu ci des ànd ak moom, ku ñëw ñu dalal la. Fii ci mbirum Serigne Touba nag, xaaj bu njëkk bi mooy taalibe yu mag yi ko jëkk jox seen bopp, ku mel ne ak Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Serigne Modou Lamine Gueye, Serigne Massamba Diop Sam ak ñu bokk ak ñoom. Loolu mëneefu ko lim. Xaaju ñaare bi nag, ñoo ànd ak moom, ku ñëw ñu dalal la, ñu di ay rakkam, di ay doomi nijaayam, ku ñu ne maam Cheikh Mamour Diar Cheikhul Akbar ak Cheikh Ibrahima Fati Adudihil Ayman ak Serigne Gaawaan ak Serigne Massamba Mbacké ak ñi mel na ñoom ñëpp ci boobu cër. Gis nañu sax ne ci mbirum Serigne Touba, ay doomam ak i rakkam ak i bokkam dañoo jaay njuwel gi jënde ko taalibe ga, waaye loolu nag dindiwul tànn ga leen Yàlla tànn ak jagle ga nekk ci ñoom. Kon yoon wi ñun ñëpp noo ko seq, suñu lépp ne ci yoon wi nag. Nii rek la demee. Daa mel ne ab liir, Serigne Touba moo ko jur, di ndeyam, nàmpal leen ba ñu màgg, am doole, am xel. Ba sëriñ bi fàddoo nag bàyyi fi ay doomam, ñoom ñoo feral murid yi, jàngal leen, tette leen ba ñu xam xàmmee, xam seen bopp. Ba doom ya demee nag, bàyyi fi sët yi, ñu war a ànd ak taalibe yi liggéeyal Serigne Touba. Serigne Touba nag, juróom benn xalifa la amagun yoo xam ne mënees na leen a séddale ci ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy ñi ko wuutu te feeñ bi mu demagul ci géej gi, ñooñu seenu taaw mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Xaajum ñaareel bi itam mooy ñi ko wuutu bi mu ñibbisee ci géej gi, ñooñu seenu taaw mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Xaajum ñetteel bi itam mooy sëdi, ñooñu seenu taaw mooy Serigne Mouhamadul Amin Bara Mbacké. Ñetti génération yooyu nag, gis nañu ne bu ca mujj ñëw mooy ëpp doole, ëppi xéewal. Kon nag ñu rafet njort ci ne Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké xéewal gu mosula am la àndal. Loolu nag ci mbirum Serigne Touba la, ngir moo wax ne qultu ayyaami asdarat umuusi wa fustu bil xaamuusi fil xaamuusi. Sama tey ju ne mooy gecceel sama dem. Xalifa Serigne Touba nag bang la bopp xam-xamu Serigne Touba ak am-amam ak man-manam ak sañ-sañam ñoo tiim bang ba ku ca toog rek ngoo leen di Serigne Touba mu sotti. Ndax koo xam ne bala ngaa ñaan dara sa borom, fekk na suñu borom may la ko ba noppi, te lu la soob lu ne fekk na mu soob Yàlla ba noppi, ngir moo wax ne chitu la si shaa al ilah wal ilah yashaau ma chitu bila durrin wala del. Te moom lépp lu mu bind lu ne wax na ne ci lawhul mahfuus la ko toxale, ndax wax na ne aktubu naaxilan min al lawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Kon nag dara waruñu lu may sant Yàlla bu mu nu boolee ak Serigne Touba te fas yéene sax ci li mu bëgg. Loolu kon moo di li di bëggam. Fi mu jëm nag moo di fas na yéene xamal ñépp ne mbooram way juróom yu tedd yi rek la fas yéene xeñtu. Way juróom yu tedd yooyu nga xam ne diine ak àdduna seereel na leen taxawaay yu rafet te sell ak matal lépp lu Serigne Touba namoon ci ñoom. Yàlla na Yàlla fay te yokk ak leer ak ngërëm ci ñoom te taas ñu seen barke. Mu fas yéene ànd ak njabootu Serigne Touba gépp nag, ak bokk yi ak taalibe yi, ci sàmm ndenkaan lii suñu borom teg ci moom, dundal ko, aar ko, yaatal ko ci kaw teg lépp nag fa ko borom tegoon te way juróom yu tedd ya ridwanullahi alayhim tënku woon ca, muy diine ji ak dëkk bi ak dongo yi. Fas yéene laltaayoo la Serigne Touba waxoon ne jamaalukum ilmun wa shi'run wa adab falazimuha yunfa ankumul wadab.